Ci garage su Guéoul jano ki nga xam ne chauffeur taxi la, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy daw diggante Louga ak Guéoul. Ñu gis ni dimanche la ñu bàyyi transport bi mu commencé daw région par région. Gan mbégte nga am tey jii ci li nga xam ne moom la gouvernement bi dogal?
Ah, sant rek, sant rek, te xam ne lii moom lu ñu yàkkamti woon la moom, lu ñu yàkkamti woon la moom, wax dëgg Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla borom kër moom, wax dëgg Yàlla toogaay moom neexu ko, te su ko defee rek sañul bañ. Mais nag lu dal si ñëpp nag dañu xam ne lii moo dal suñu kaw, ndax bu doon Sénégal la rek dañu xam ne lépp, dañu xam ne Sénégal la, mais lii àddina bépp la wër, moom la wër. Kon dañuy delloo, comme bàyyi nañ tamit, dañuy delloo sant Yàlla bu baax a baax rek, comme nañ ko daan sant rek, te gën a respecté mesures barrières yi.
Mesures yi ñu leen joxoon, ndax am na ndax mesures yooyu yéen a ngi koy respecté?
Waaw, suñu arrêt bee fi mu toll nii boo demee teg nañ benn siwo boo xam te ne am na eau de javel ak saabu lépp, da ngay raxasu ba pare doo ko dugg.
Waaw.
Waaw, am na sel tamit yoo xam te ne joxoon nañu, yoo xam te ne bala ngaa kii tamit daañu la ko jox nga laal nga doog a dugg.
Waaw, client buy dugg ci biir den ko contrôler ba mu takk masque.
Day takk masque normal kay, client yi dañuy takk masque normal moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Waaw, ak ñoom client yi moom, ndax ñoom buñ takkul masque tamit seen bopp la ñuy lor, loraale ñi xam ne si ne seen yoon nekku si.
Loolu
Waaw, kon moom affaire bi daal wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci bu baax a baax a baax.
Kon naa ñu baax.
Waaw, kontaan nañ ci bu baax a baax.
Waaw, macha Allah, jërëjëf, kàddu yi am na solo, jërëjëf. Ne mooy Ousmane Noreyni, ñu gën koo xam ci coxeur yi nga xam ne ñooy coxeur yi gën a mag ci Guéoul. Ñu gis ne 3 mois ngi nii ba léegi ñu tëjoon garage yi. Démb ci dimanche bi ñu ubbi garage bi région par région commencé di daw. Yan mbégte nga am tey ji, sëñ Ousmane?
Ah, kontaan naa ci ndax comme que liggéey ñu defuñu dara kay, te dund bi ñu waroon jox joxuñu ñu ko. Bu nu maire bi jàppalewul woon kon daanu gën a sonn. Ah, léegi gis-gis bi ma am kay, comme ñu jox nañ ñu pour ñu liggéey kay. Ah waaw, lu ma ci am lu dul mbégte rek, waaye nag nañu sàmmante ak matuwaay ni ñu ko waxee, ñu defee ko noonu rek, nañ ko jëfee noonu rek.
Waaw,
Kenn ku ne ak sa
ndax dañ ñëwoon arrêt bu nekk fu nekk, arrêt ga kii garage bu nekk bu fa nit di jógee na nga raxasoo gel, takk masque. Ndax yéen seen fii yéen am contrôle boobu?
kenn ku ne yaa ngi koy defal sa bopp, waaye nit ñu joxuñu lu ñuy jox nit ñi pour ñu def, pour ñu di ko def. Mais en tout cas ñun kenn ku ne daal ñun noo ngi sàmmonteeg li ñu wax. Man ay gants daaw ma ko sol, te man maa ngi nii sax damaa sol ay gants, yor sama masque, waaw.
Waaw, xam nga dañ ñëwoon garage par garage la nga xam ne client yi fa la ñuy yéegee, fa la ñuy jëlee client garage par garage. Ñu gis fii Guéoul du garage arrêt la. Ndax am ngeen kii boo xam ne da ngeen war a mën a yeb fii normal, ndax ñi bus yaa ngi garé fii di yeb?
Waaw, bis yaa ngi yëpp, bis yi waaw, ay bëreegul nag, waaye ay benn benn ñi ngi ñëw nag, ñi ngi yeb, ñi ngi yeb, amuñu benn problème.
Ñu ngi yeb ñu ngi yeb, ñu benn problème.
Waaw, amuñu benn problème.
Waaw, waaye kaaraange yi matoon daal yëpp
Kaaraange waaw mat kenn ku ne daal koo ci gis mi ngi takk maskam, mi ngi raxasoon na saabu, laal sel, door a ñëw, door a ñëw ci gaar, ñoo ngi ci loolu.
gelam. Waaw, door a ñëw, yéen a ngi ci loolu.
Waaw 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 koy baax na, waaw, jërëjëf jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Ousmane, kàddu yi am na solo, jërëjëf Ousmane.
La Ibrahima Ndiaye, dëkk Bandañ. Waaw, affaire yi moom, masque yi moom, macha Allah, ñun keroog doon nañ kaas ba ministre bi wàññil ñu, ñu bàyyi oto yi di daw. Macha Allah, am na solo. Gars yi tamit mesures yi ñu ci teg, gars yi ngi koy respecté bu baax a baax. Ñu ngi takk masque yi, ñu ngi raxasu ak sel, xam nga, macha Allah daal affaire bi de moom kontaan nañ ci affaire président bi quoi, ni mu yolomale affaire bi nii nii. Waaw, parce que tax affaire dafa métti woon quoi. Ñun durant bi ñu toog nii, xam na xaw naa tar trop, mais actuellement nii moom, macha Allah, ñu ngi dund jàmm quoi. Waaw, Yàlla jëm kanam.
Ndax client yaa ngi ñëw?
Client yi non, client yi moom ñëwaguñ bu baax.
Ñëwaguñu, par ndànk par ndànk,
Client yi moom par ndànk rek. Waaw, gars yi ñemeeguñu quoi, ñemeeguñu, waaw, looloo tax.
ñemeeguñu. Waaw
Waaw, mais actuellement daal xam naa moom, macha Allah, na jëm kanam rek.
waaw, voilà, jaajëf.
Waaw, mais kontaan nañ loolu daal. Jaajëf jaajëf, ñu ngi leen di remercier yéen tamit bu baax. Gis nañ boobu ba léegi yéen tamit yéen a ngi ciy def effort quoi. Macha Allah, yal na Yàlla fay rek yéen tamit.
Amiin amiin, jërëjëf, merci.
Jaajëf, ok.
Yàlla am na jàmm.
Waaw.
Mais garage bi sel lañ, sel moo ñu manqué ak i max.
Ah, ak masque.
Waaw, dañoo bëgg chauffeur si buñ solee max yi 3 fan wala 2 fan dindi ko changé, indiwaat beneen max.
Ah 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 ah. Ndax client yi dugg ci oto bi ñu ngi leen di xool, ñu contrôler, ñuy takk ay masque?
Waaw, client moom ñëpp ngi leen contrôler, ndax parce que ku yebu client da nga ko xool ba am takk na max wala takkul max.
Waaw, wala takkul masque.
Waaw, loolu la quoi.
Waaw, macha Allah, jaajëf.
Wasalaam. Waaw.
Ok, jërëjëf, kàddu yi am na solo.
Ñi ngi jël seen numéro carte d'identité, di jël seen tur ak seen adresse yëpp. Moom ñi ngi sunu gel ak sunu tout. Moom ñi ngi ci bu baax daal. Moom Li ñu matuwaay yi ministre bi joxe daal moom ñi ngi.
Waaw, léegi yéen daal client bu ñëw fii day di enregistré turam fii, day di enregistré turam, waaw,
Dañ koy mi ngi nii, gis nga papier, dañ koy enregistré, jël adresse am ak numéro téléphone am ak lépp.
ak yëpp daal di dem
Buñ paree yëkkati adresse bi jox ko chauffeur bi, moom mu kon ne dem ak moom.
jox ko chauffeur bi. Waaw, ndax yéen a ngi contrôlé client yi dugg ci oto bi ndax ñu ngi takk masque?
Ñoo ngi contrôlé ñëpp moom, ku ñëw da ngay ànd ak masque, da ngay ànd ak masque te am boo ñëwee bala ngay ba mën na laa jox gel nga raxasu door a yéeg.
Waaw waaw, dëgg la,
Yooyu moom ñi ngi ci cas, ñi ngi ci formalité yu baax, amul benn problème.
formalité macha allah.
Waaw, loolu daal moom ñi ngi ci moom vraiment.
Waaw waaw, ndax day nekk continuité wala dañ koy def rek ba affaire bi wàññi ko?
Ah déet, moom il faut rek état bi ñooy lever mot d'ordre ko moom, waaye feek ñi ngi ci rek ñun ñi ngi.
Yéen a ngi ci, macha allah.
Waaw, feek ñoom ñi ngi ci rek ñi ngi à chaque instant.
Jërëjëf, yéen a ngi ci, jërëjëf, macha allah, jërëjëf, kàddu yi am na solo.
Ok, jërëjëf.
Gis keroog jaaroon nañ fi ngeen di wax jafe-jafe yi nga xam ne yéen a ngi koy jànkonte ci garage bi, ba gis nañ ne dimanche bi lañ xaw a yolomal mbir mi ba nga xam ne transport région par région tàmbali na. Tey lan nga yëg tey jii ci altine bi?
Tey moom sant Yàlla bu baax a baax a baax. Doole ci lañ ko santoon. Parce que fi mu toll nii wax dëgg Yàlla matuwaay yi ñu doon wax lépp def na ko, ñu ngi koy def. Parce que ñu ngi raxasu, ñu ngi takk masque yi, respecté na affaire bi. Parce que ku wér ñëpp, ku wér rek sant Yàlla, te ñëpp wér lañ bëgg. Waaw, di sant ñi nga xam ne yéen ngi ñi ngi dikk di ñu jàppale ci loolu ngir ñu mën a am ak wér, suñu njaboot am wér, parce que bu njaboot am wér rek ñëpp am wér. Waaw, kilifa moom bu amee, bu ak njabootam amee wér rek am na wér. Te wax dëgg ñu ngi jàppale bu baax, parce que yii ñuy mat yi ñuy yor di ko takk xéewal la, parce que ñu ngi aar ci lu bëree bëree bëri. Respecté na oto yi bu ñu taxawee dañ respecté li ñu sant.
Waaw,
War ngaa raxasu bu dugg ci oto yi, di takk mag bu dugg ci oto yi, di daanante, parce que ñun ñëpp ah loolu lépp suñu aar la, suñu bopp la.
dëgg la, dëgg la, macha allah. Waaw, waaw, seen bopp.
Lu muslaam bu dee ba am dana war a gën a sant Yàlla.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, macha allah, kàddu yi am na solo, jërëjëf. Waaw. Horaire fan la?
Horaire Mor Koura da Thiaroye.
Horaire Thiaroye yi, waaw. Horaire Thiaroye yi Makura, ku ne xam na ko ci diggante route nationale bi fii jëm Saint-Louis ak kii mu fi daw di horaire boo xam ne macha allah. Tey nag ñu fekk ko fii ci arrêt bi, ñu fas yéene ko laaj ndax matukaay yi nga xam ne gouvernement bi joxe na ko, ndax mi ngi sàmmanteeg moom, ndax horaire moom ku ne xam ne arrêt par arrêt rek lay jug ak client yi tamit mbooloo mi, ndax mi ngi koy sóoraale ak yoon wi ñu bàyyi, yan xalaat la ci mën a sànni. Makura, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, di nuyu Sénégal ñëpp, di nuyu suñu président de la République du Sénégal, di ko ñaanal tawféex mu àggale mandat mi si jàmm ak salaam. Waaw, affaire horaire yi moom ñun ñi ngi ci depuis ay at, yàgg nañu ci, Yàlla ñu defal sutura ak xéewal. Waaw, comme li fi xew nag ñun ñëpp rek suñ kaw la daal, ñun ñëpp ñu bokk ko. Yàlla def na sutura, incha allah lépp li nga xamante ne matukaay yoo xamante ne si état bi jël na ko, ñun ñi ngi sàmmante ak loolu. Affaire sel yeeg raxasu, di bind adresse client yi, jël seen numéro téléphone yi ñu sant, yooyu yëpp ñu ngi sàmmante ak moom. Di ñaan Yàlla tamit Yàlla defal ñu sutura ba affaire bi jógee fii ci jàmm ak salaam.
Salaam.
Entre Dakar Thiaroye la ñuy déparé ñëw Louga. Waaw, suñuy client yi ci ëpp nag fii ci Ngouma Ngéwul leen di yéege. Waaw, ñoom itam ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, surtout suñu waa bokki Bawar Bawar yi. Wax dëgg Yàlla, bu suñu oto xësee taxaw fii duñu yéeg ci benn oto bulu ci oto bi.
Dëgg la.
Loolu nag jàmm ak moo ko waral. Waaw, jàmm jooju tamit ñoom it ñi ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, macha allah, ñoom ñëpp ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax. Képp koo xamante ni ñëw nga fii ci Ngouma Ngéwul daal, horaire Makura moom mi ngi fi taxaw ci mère Maguette Kane ku fi ñëw incha allahu rabbi mooy suñu yaay, fi la suñuy client yëpp di toog.
Waaw waaw.
Lu yóbbante yi ni joxe yooyu yëpp leen koy wàcce. Client yi indi seen yóbbante yi ci bëree bëri dañ leen koy yóbbul gratuit, duñ ko fay, duñ def dara. Waaw, ku ci yor sa saaku ceeb tegal ci oto bi, gratuit la, amul fay, amul dara. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, defal ñëpp jàmm.
Amiin, macha allah, jërëjëf.
Waaw, incha allah.
Kat yoo xam ne moom lañ joxoon ñu ko jël, wala da ngeen bàyyi par place par place rek?
Waaw, par nombre bi nga xamante ne moo nekk ci catégorie bi.
Nekk ci catégorie moom nga yem.
Waaw, nombre boobu rek moom ngay yeb, moom la ñuy autorisé pour nga yeb ko. Chauffeur bi ci la bokk, apprenti yi ci la ñuy bokk, ñoom ñëpp dañuy jël place toog, amul taxaw, amul surnombre, amul dara.
Ñu jël place.
Waaw, amul dara. Foo dem client bu yéeg ñu defal la nga raxasu, jox la gel nga laal. Buñ di ci déparé ñu wax la nga takk sa masque. Waaw, parce que masque bi moo ñuy aar, kon ñu di ko takk ñun ñëpp, ndax Yàlla mën noo musal ci musiba mi ba mu jógee fi ci jàmm ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf, jërëjëf, macha allah.
Jërë ngeen jëf.
Damay wax man.
Client yi ngeen yaa ngi xool ba xam ñu ngi takk ay masque wala ñu ngi raxasoo.
Waaw, man moom damay takk masque. Client bu ñëw damay ko yéegal takk masque.
Waaw,
Oto bi ñett juróom lay yeb, ñeent lay yeb.
Bu defee trois ci kanam ci ginnaaw, def benn ci kanam muy sa wër bi, mu dem yoonam. Client yi ñëw ci biir tamit, ku ñëw daan leen ne takkal masque nga yëg si oto bi nga dem sa yoon.
Waa diggante Kébémer ak Géoul ñaata ngeen koy paas?
Ñaar lañ koy paas. Bu njëkk 200 lañ ko defoon, mais léegi wàññi nañ ko def ko 100.
100.
100, waaw, ci lay yem.
Ci la yem.
100, waaw.
Incha allah.
Yoon yi 100 lañ ko def, 300, 200.
200.
Waaw.
Comme nam nekkee woon rek.
Waaw, comme nu mu nekkee woon rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, macha allah.
Pape Loum nag ñu ngi koy gërëm.
Ak ki nga xam ne mooy Pape Loum, moom mooy président ñi nga xam ne mooy clando yi nga xam ne ñoo yebee fii Géoul jëm Kébémer. Pape Loum, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu kàddu yi bu baax a baax a baax a baax ak taxawaay bi ngeen ci am yéen it, ndax du tey rek lañ ciy def émission.
Waaw Pape. Waaw.
Bés bu ne yéen a ngi ciy wax di dimbali safoor yi ak ñu dul safoor ak ñëpp, yéen a ngi ciy jàpp. Wax dëgg Yàlla, ba affaire yi commencé ba léegi yéen a ngi ciy jàpp di ci taxaw. Li ngeen ci bëgg it Yàlla na ko sunu borom def, ndax askan wi rek a leen ñor, te bu ngeen sañoon it kenn du nekk ci benn tolof tolof wala benn coono. Kon nag ñu ngi leen di sant yéen it, balaa ñuy jublu ci dara, di leen baalu àq, di leen masawu coono yéen it, ndax sonn ngeen ci lool.
Jërëjëf. Waaw Pape, en tant que président, ñu gis ne démb la ñu commencé bàyyi transport bi région par région. Gan yëg-yëg nga am tey jii jafe-jafe yi nga xam ne weesu woon ngeen ko?
Waaw, yëg-yëg bi ñu ci am nag mooy Alpha sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di sant Yàlla, di gërëm it lii fi président bi mesures yi mu jël nii taxawal ko, ndax doomu aadama yi am nañ foo xam ne tolloon nañ fa mu metti lool, waaye nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Jàpp naa ni rafetlu naa kàddu yi nga xam ne si ni def na ko ci, waaye mesures yi nga xam ne si ni maanaam ñun jël nañ ko ci bu baax a baax, muy matuwaay yi, muy maanaam di sellal, te it di ñaan it jëmtuwaay yi nga xam ne si ni ci garage yi mu fay nekk balaa client yi di yéeg ak yooyu, buñ ñu ci mënee dimbali dana baax lool, ndax ñu ngi ciy jëm, ñu ngi ciy jël ay matuwaay bu baax, ñu ngi ciy jël matuwaay yu baax, waaye tamit matuwaay yi tamit nguur gi da ci jàpp bu baax a baax, bu ko defee mu gën a yaatu.
Yaatu.
Waaw, loolu daal moom rafetlu nañ ko lool.
Waaw waaw, jamono yooyu ñu déggoon na nit ñi, askan wi di ñaxtu naan seen paas dafa xaw a seer diggante Kébémer ak Géoul, yéen ngi koy fayeku 2000 francs client bu nekk. Ndax loolu muy continuer ba léegi wala wàññi ngeen ko?
Waaw, loolu déedéet, déedéet, déedéet. Man ba ma xëyee tey laa doog a reprendre nii ci garage bi. Clando yi nga xam ne si ni commandant bi danaan bañ yëpp taxaw ci télé bi, ba ma xëyee dama ñëw wax leen ni leen ne yëpp dugg ci biir, mooy clando yi nga seen nii, oto yee nekk nii, yi nga seen nii mbedd mi yëpp ñu solu, parce que tamit nit ku ci ne sa njiit bu la dee wax sa njariñ doo nga tax mu di la ko wax.
Waaw. Dëgg
Paase nag ba ma xëyee tey ci suba laa ko dindi ba mu set wecc. Yàlla ma tiim ku dee ak sa bàmmeel. Bu ñëwee wax ma ñëw fekk leen ñi yëpp nangam nangam, dama leen 100 moo fi am. Wax dëgg Yàlla ci dañ ma topp ci samay ndigal tamit def ko 100, ndax tamit askan wi dañoo sonn, da nga leen di sóoraale.
la. Ñoo sóoraale fa mu nekkoon 100, waaw, nga dem Kébémer.
Waaw, delloon nañ ko ci fa mu nekkoon 100 daal, incha allahu rabbi ku ko am da nga dem Kébémer. Waaw, loolu moom xam naa incha allah.
Incha allah, macha allah, kàddu yi am na solo Paloum.
Ni fay na ngeen def.
Waaw.
Kenn ku ne maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di waxaaleel garage bi yëpp. Ñun nag waa garage sonn nañ, ndax affaire bi mu commencé ba tey ñun mënatuñoo jaay dara lu jar. Buñ toggee sax dañuy mujj nit ñi duñ ñemee jënd, dañ ko jël dem tuuri. Mango ji liñ ci yàqu la kenn mënu laa wax nu mu toll. Biis yi daal bu leen bàyyi woon moom ñu daw, ndax ñun mooy suñu avantage. Bu biis yi dawee daal moom ñun dinañ mën a liggéey, waaye bu biis yi dawul ñun duñ mën a liggéey, ndax xam nga ñi dëkk ci dëkk bi mënuñoo jënd lépp.
Dëgg la.
Kon nag ñu dimbali ñuy biis yi daw daal ci jàmm moo ñu gënal, waaye ñun liñ yàq liñ perte moom mënuñu koo wax sax.
Waaw, bi nga yëgee ne bàyyi nañ bii suñuy daw, ban yëg-yëg nga am?
Yee, kontaan naa, kontaan naa trop trop trop, ndax bi benn biis njëkkee taxaw rek sachet ndox bi ma ko yóbboo noonu laa ko jaayee noonu ci biis bi. Waaw, te nga xam ne sama frigo, sama ñaari frigo yaa ngi nii, glace gi am na fi lu mat laa la 10 fan mënu maa fexe ba jaay ko. Suba su ma xëyee maa ngi taal. Kon nag wax dëgg fa Yàlla moom buñ sañoon moom biis yi daw.
Bis yi daw.
Waaw, mu daw daal mooy suñ avantage.
Waaw, ndax matukaay yi nga xam ne moom lañ leen wax, ndax yéen a ngi koy jëfe, muy wàllu takk masque ak raxas gel yi, ndax matukaay yi yéen a ngi koy jëfe?
Waaw, ñi ngi jënd suñu gel, ñi ngi takk masque. Ndax gis nga ma maa ngi nii, maa ngi sama masque. Kuy ñëw bala ngaa dugg ñu jox la nga raxas ndox ak eau de javel. Waaw, waaw koy jërëjëf, jërëjëf.
Macha allah, kàddu yi am na solo. Jërëjëf, merci. Ñu ngi fi nga xam ne mooy garage Géoul. Tey ñu doxoon ci ñi nga xam ne ñooy askan wi, muy ñi nga xam ne mooy chauffeur si ak clients yi, ñu leen doon laaj seen xalaat ci Li nga xam ne gouvernement bi def na ko muy yolomal yoon wi région par région mu commencé. Ñu gis mel ne askan wi dañ ko yàkkamti woon, mel ne askan wi namoon nañ ko. Képp ku ñu dugg ci moom rek wax na ci wax ju rafet. Képp koo xam ne gis nañ la ngay safoor, wax nga li nga xam ne moom mooy wax kàddu yu am solo. Lii lañ leen jëlee loon fii ngeen xam ne mooy Géewul. Ñi ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah. Jërë ngeen jëf.
Waaw, maa ngi.